Sëñ Modou, ñu gis ne xew-xew yu bari fii ci dëkk bi da ngeen di ñëw di fiy def taxawaay yi, di defar ay café ak i xéewal di ko jox mbokki taalibe yi. Tey jii ngeen ñëw ci bisu xasaayit bi, maanaam nan ngeen gise bisu xasida bi ak xéewal yi ngeen waajal, kañ ngeen ko commencé def ak tënkal ñu ko daal.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi siyaar ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay, di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu ànd ak wér, di ko ñaanal Serigne Modou Mbenda Fall. Di am mbégte bu baax ci jotaay bi comme niñ ko wootee muy journée xasida. Journée xasida nag bu ñu ko wootee day mel ni képp ku yaakaar Serigne Touba rek, wala képp ku wax asadu an la ilaha illallah asadu anna Muhammadan rasulullah rek, yaa ngi ci biir loolu. Doo gisee wala xadd karam naa Sarsara Ahlu Café, muy mbooloo moo xam ne dañuy mbooloo mu àndandoo di liggéeyal Serigne Touba. Seen liggéey bi ñu liggéey nag fañ ko jëlee mi ngi koy ñu ngi ko dibbee ci soxna maam Issa Mbacke Ahlu Café, ndax mbooloo lañ moo xam dañu àndoon di liggéey Serigne Touba fii ci Nouakchott. Bi soxna maam Issa Mbacke ñëwee Sarsara, mbooloo mi ànd ak moom di ko dalal. Ba mu demee ba ci biir nag mu fedd li ñu doole lañu ci muy Ahlu Café, wala xadd karam naa Sarsara Ahlu Café. Bis bii nag ni ñu ko waajale mooy biñ ko jàppee bu njëkk ba suñu borom dogal li ci am am ci, mooy mbas mi nga xam ne moo fi jaaroon ba tax ñu fomm ko. Booba lañ joroon commencé woon suñu waajtaay bi fi ñu asita ji. Mu nekk loo xam ne ñun Serigne Touba rek mooy ñor ci mbir mi. Liggéey gi ñuy liggéey muy café gi dafa nekk loo xam ni mbokki taalibe yi dañ ko jox yitte joo xam ne saa boo jógee di leen laaj lu jëm ci café gi sax danañ ko jox yitte joo xam ne dañuy yàkkamti nga ñëw ci ñoom pour laaj leen ko. Mu nekk loo xam ne tawfeex la ci ñoom goo xam ni maanaam ak yokkute lañ ci yëg, ndax mbir la moo xam ne maanaam bañ ci duggee ba nëgë ni ak yokkute lañ ko suñu bopp. Lépp luñ ci def rek ñun Serigne Touba rek lañ ci yëg, ndax wala xadd karam naa Sarsara Ahlu Café moom mbooloo lañ moo xam ne dañoo àndandoo di liggéey Serigne Touba. Fépp foo xam ne ñu ngi fay wooteel Serigne Touba ci bis fii ci Nouakchott rek nii lañ koy defee, mooy jël suñu tànt dem samp ko fa, fa suñu defaa xidma ba bis bi mat ba ñaan ñu yewee ko dem. Noonu rek mooy suñu liggéey. Kon mbooloo lañ moo xam ni Serigne Touba mooy seen yitte. Kon dañuy nekk loo xam daal dañ koy ñaan Yàlla ñu yàgg koo taxawee, ndax bisu xasida moom dafa nekk loo xam ne lu taw feexe la. Xasida Serigne Touba yi li Serigne Touba wax mooy sama kiraama, kiraamaatu xattu yedd yi. Kon dafa nekk loo xam ne buñ ci sóoboo rek nañ xam ni yàqin rek la ci ñun. Kon taxawaay la boo xam ne ñi ngi ñaan suñu borom dafa ñu taw fee xam ne fépp fu ñuy dégg bisub xasida ñu dem ba dégg fa bis bii. Loolu rek mooy suñu mébét ci mbir mi.
Jërëjëfati Serigne Saliou, jërëjëfati Serigne Saliou. Cheikh Mountakha xalifatul muridin, yàlla na fi yàgg loolu tànn ak wér. Ñu ngi santaat bu baax ci liggéey bii ñu taxawee, ànde koog sunu jëwriñu tedd yu sell yi. Lépp nag ñu koy dogal ci ndigal, ndax daara ji ñu tàbbi muy Ahlu Café waa kër Maay sax moom léppam ci ndigal la ko teg, moo tax ñu ànd ak sunu jëwriñ yi ci ndigal. Guddeeg bëccëg, suba ngoon, liggéeyal Serigne Touba rek mooy ñor. Barke Serigne Touba ñuy sant bu baax nag jëwriñ yi xam ni Serigne Touba booy na noog ñoom, mate nañ ko sëkk fu nu nekk ñu ngi jëmmal bisub Serigne Touba bi. Noonu lañ demee. Ñuy santaat bu baax ci dëkk bi, di ñaanal Cheikh Amidou Mbacké mu yàgg fi lool te wér, ndax yàggam fi sunu njariñ la. Ñu ngi sant bu baax ci bis bi, ndax bis bi ku xool ni mu demee rek, bi ma nee ñëw ci baas bi rek damaa yëgaat ni li Serigne Touba waxoon ne fu ngeen nekk def leen ko muy seen dëkk rek, moo tax tey Mauritanie gi def nañ ko muy sunu dëkkuwaay. Te Serigne Sall da koo jàngal, nee na foo nekk def ko muy Touba. Kon day mel ni fii ñu teew tey jii, ku fi teewoon tey rek barke Serigne Touba yëg nga ni Serigne Touba rek moo fi ne. Kon sant na Serigne Touba bu baax bi mu ñu booleeg ndaw yoo xam ne Serigne bi rek leen ñor, dara lu dul Serigne bi ñoru leen. Fii ñi fi taxaw ñëpp ku nekk yaa ngi sa métier, waaye Serigne Touba la ñor. Bu dimanche kenn mënu leen kër sëñ ba, bu jëf jotee kenn mënu leen ci, te kenn duñu man, ndax Serigne Touba ñu ñor, te li mu yoroon moo na ko jox, dañ koy delloo xëy wuti lépp. Loolu la ñu Serigne Sall jàngal, joxe xëy wuti lépp. Te ñun ci noonu la ñuy dox ak taalube ak murit, dëggal, doxal, jubal. Ñu ngi santaat bu baax di tuub nag ci wax ji, ndax lot na sax ci seen biir, waaye sant na yéen ñun dëpp micro bi ak nii ngeen ànd ak mbokk taalube yi. Yàlla na Serigne Saliou gën a jëmmal li ngeen liggéey ci liggéeyam bi. Ñu ngi santaat bu baax a baax, ànde ko suñ soxna yu baax yu tedd yi, soxna Mariama, soxna Awa, ñi ñëpp ñoo nekk ci liggéey bi. Ñun bëgguñu dara, Serigne Touba lañ bëgg, te fu nekk rek ñoo nga fa.